Def benn sortie, coow li mu jur ak fausse couche yi nga xamante ne mi ngi koy def en tant que jigéen ak yaay, acharnement bi nga xamante ne mi ngi koy dund, coow li bëri lool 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 diggante démb ak tey. Loo ñu mën a wax ci loolu?
Ah, est-ce que doo dem xool ku ko gën a jege nga laaj ko? Xam nga Fadel, man ak ma bokkuñu génération.
Mais sa xalaat rek en tant que yaayam.
Sama doom la, sama doom la, ñaanal ko mu gudd fan ak mu wér.
Waaw.
Jëkkëram deful bruit, moom deful bruit, yaru nañ, dal nañ, te ñu ngi ci seen sëy di ko sëy. Loolu rek laa ko mën a ñaanal, Yàlla bàyyi ko jëkkëram, lépp lu muy wut ci néegu sëyam Yàlla na ko Yàlla may, te Yàlla may ko tuut tànk balaa yàgg ci barke weeru safar gi. Waaye pour leneen di ko lox mbóot jot boobu awma ko, ndax man 24 heures sur 24 damay liggéey, te bi màggal gi teroo ba léegi maanaam mbirum yii di xew nii sax damay dégg xale yi kër gi di ko waxtaane, waaye bàyyiwuma ci xel, temps amut.
Dëgg la, loolu am na.
Yow mii sax est-ce que amul luñ lay waxal?
Comme niñ la koy waxalee rek.
Waaw, ba tey man ku ma waxal ma sedd xol, moo tax du ma lijjanti luñ ma waxal. Parce que man jàmm rek lañ may waxal, ndax ci jàmm laay xëy. Man li nga may gis nii nag, ma dëgg Yàlla du ma tontu détail.
Yaa ngi lire sa commentaire yi sooy def live.
Barke Serigne Saliou, jànguma maamee voici maamee elle a cinq doigts laayam, jànguma.
Foofu nga yam, mais am nga ay doom yoo xamante ne jàng nañ, toujours nga gis soo leen di live yéen sëriñ yi ci internet bi.
Man xarit du ma nettali da waa may ma xarit du ma nettali wax ju ñaaw, mbokk du ma nettali wax ju ñaaw, ndax binduñu ko loolu ci sama kanam. Kanam gii tudd Soxna Aïda Saliou, réew mi lépp lu ñuy wax ba egg ci man ci détail, te li ma gaa yi war a mën a bindal lépp mooy ni ñu may xoolee, te jàmm la ak mbégte ak tawféex. Barke Serigne Saliou.
Mais toujours ñu gis commentaire yi sëriñu internet yi di ci am xew naxe beeg dañuy lii dañuy laa, ngeen di def ay révélation yoo xamante ne kenn du ko gis, bëri na lu bëri lum leen yàqal yéen ñëpp yéen a bokk même commentaire.
Man du ma sëriñu internet, yaayu internet laa. Man du ma sëriñu internet, man yaayu internet laa, maman national international.
Waaw, nga wax ko sax mu différencier.
Soxna Aïda Saliou du seetkatu internet, ndax ràccuma sama seet gi di laay fal kenn di la seetal ci ay laay fak jox ma sa tur. Man ku ko bëgg danga koy wër seet si ko, wax ak man ma seetal la. Waxuñu ma de, non non, man kenn du ma wax lu ñaaw, ndax xol boo gis fekk ci Soxna Aïda ñëpp a ma bëgg. Man bu ma kenn wutal noonu, parce que recherché wu ma ko ci sama vie.
Mais li ci commentaire yi ak li ci internet bi rek lañ lay indilaatal.
Waaw, li ci internet bi ak li xam nga internet bi mbalit la, ku nekk a ngi ci.
Mais yéen a dem ci internet bi aussi, internet bi xëyul xëy rek wuy si leen.
Waa internet yow du yaa ngi nii tàllal sa micro bi, kër gu ne yaa ngi fay dugg, ku ne nga joxoñ ko micro.
Waaw, loolu moom la Yàlla dogal, ci laay fayee ko par weer, ci laay seetee.
Voilà, mi ngi noonu. Man sama lii ci laa yor sama kër gi, lu baax laa sama bët yi di xool. Man bëti garmi laa yor, noppi garmi laa yor, bakkanu garmi laa yor, xolu garmi laa yor. Li ma yéene ñëpp saa yu ma xëyee tamay foog ne ci loolu la ma yéene. Te wax dëgg Yàlla, liggéeyu Sëñ Tuubaa bii ci daara yi, ci internat yi, ci njaboot gi ma uuf, ku jur jox ma temps wu internet bi awma ko, c'est trop, c'est trop. Su ma liggéey rek damay génnaat comme nii. Xam nga man du ma fay site internet ni ko kaay jël si ma, site internet yi ñoo may wër. Barke yonent Yàlla Muhammad, barke bisu première safaruk sëñ Bàmba gi, yonent bi xam na ne man site internet yi ñoo may wër. Te sax nag duñu man site internet yi ñu yor site ñëpp, Yàlla dafa def samay doom lanu ci sama biir bi laa leen uuf, duñ ma sax woo ci détail. Barke Sëriñ Saliou, barke yonent bi, fulla gu fayda comme màggal gi nii. Loolu moom ku ñëw fëgg Soxna Aïda Saliou def nga li la war,
Loolu am na. Ñu ñëwaat ci beneen ponk.
te du ñëpp laay nangul tamit teg si. Je suis les VIP, je suis les VIP.
Am na ñoo xamante ne doo leen nangu li ngay waxal. Loolu am na. Ñu jàll ci beneen affaire mu di Mia Guissé ak Nawle dafa foor. Ñu gis coow li nga xamante ne moo ci am ba police naroon cee am ak yooyu. Mia Guissé jege lool Wally Seck sa doom, tey war nga cee mën a wax ay kàddu.
Mia xale bu baax la, Ismaïla Mbaye xale bu baax la, yëgaguma sax problème yooyu, waaye même bu fa problème amee, ñooñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que kii wax ki koy jottalil mooy mbokkam. Te Ismaïla Mbaye ñoom lu baax rek la ñuy wax, Mia lu rafet rek lay wax, te xale la, yaru na, mi ngi ci yoonam. Bu fa dara amee Yàlla na ko sunu borom saafara, ndax réew mi sax nag dara dafee xajut, ndax màggalu sëñ Bàmba gi la ñëpp dëgmal, na ñëpp teg seeni kook te dëgmal màggal gi. Lii de laa ci yëg te lii laa ciy wax. Lan la waat loo bëgg a xam?
Ma dugg ci beneen mbir mu yëngalati réew mi rek, muy mbirum Kocc.
Ñëwal. Kuy Kocc? Kocc Barma.
Waaw,
Kocc Barma daa ñëwaat.
non pas Kocc Barma boobu, Kocc Barma mi jël vidéo jàmbur yi di ko tasaare ci internet bi, Kocc mi ñu teg loxo.
Kocc livre laa xam. Kocc Barma yi xale yi di jàng, bu dee Kocc Barma bii xale yi di bind ci livre yi,
Du Kocc Barma boobu. Kocc Barma bii mooy Kocc Barma bi daan jël vidéo yi nga xamante ne ay vidéo yu doy waar la di ko dugal ci internet bi te yoon teg ko loxo 2018 ba 2025.
Kon yow suñu vidéo yi ñu wax da ngeen koy dugal fu doy waar.
Non, non, bokkul ñun déedéet, ñun lu baax ci lu baax la ñuy dox.
Yan vidéo la? Waaw, yan vidéo da ngay leeral. Wax da toj jax da caa gën nee ma yii vidéo la. Man yaa ngi nii taxaw di jàkkaarloo man di ma vidéo.
Maanaam vidéo intimité yi nga xamante ne nit ñi maanaam ñi ngi koy sekk mu di ko jël di ko génne ci internet.
Waaw, intimité amoo droit dem restaurant nekk ak nit. Wala comme tey ñun lii ñu def ni intimité la nag, ñun doo nga nekk ci biir fii. Lan mooy intimité? Lii mooy intimité di.
Soxna Aïda yaa booy ma ne Kocc da doon jël ay vidéo nit, maanaam nit ñi nga xamante ne tey jii ñi ngi am ay vidéo yu doy waar, Kocc jël ko di leen chantage, yàq ci ay vie ak ay àdduna yu bëri. Yaay xanaa yëg nga Kocc mi leen bay dëkk
Doy waar ban genre doy waar? Ay sàcc lay jël wala ay
maanaam vidéo yi ñuy sëyee, vidéo sëy la doon jël di tëmbal ci internet bi. Kocc moomu laay wax mi ñu teg loxo.
ah ñii sëy ñoo koy invité mu ñëw ci sëy bi.
Non, Kocc kay kenn invité wu ko.
Waaw, da ngay toj yax bi tamit, il faut nga wax. Da ngay laaj lu leer ma mën la tontu lu leer.
Waa léegi xanaa leer na.
Waaw, vidéo ñii sëy lay jël dugal ko ci vidéo. Chaque jour mariage am te bu ñu demee dinañ vidéo. Yéen a ngi ne kaw mu am ma seen leen fa. Te yéen a ngi koy dugal yéen tamit.
Ñun buñ demee lu baax la ñuy génnee, Kocc génnewul lu baax.
Moom lan la ciy dugal? Poudre yi lay dugal wala ñiy fecc lay dugal wala la?
Non, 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 dugalul poudre, dugalul maquillage, ay vidéo biir néeg lay génnee ci mbedd bi.
Ay vidéo njaalo wala ay vidéo voilà, loolu kay du sëy ndax sëy du njaalo.
Waa ay vidéo njaaloo ex wodd wax gi rek.
Waaw, yéen dañuy njaalo mu vidéo leen. Ñoom ñoo koy woo mu vidéo leen wala lan la demee?
Non, non, kenn woowu ko kat, ndax des fois nag xam nga ne ndax Yàlla moo bind bëccëg bi di guddi, guddi suturaa ko tax a jóg.
Waa léegi lan la xam nga yow da ngay laaj kat waaye sa laaj bi dafa des.
Da nga bëgg ma ne ko rajax ci mbedd bi.
Salaamaaleykum. Soxna si, dañ ñëwoon pour seet si la tey di la laaj ci turu Kocc moom nga xam jàpp nañ ko tamit def ay ñaawteef ci ay nit ñoo xam dañuy am ay vidéo yoo xam ne ay sexe la wala ay yoo xam ne ay mbiri biir la wala ay mbir yoo xam ni mais dañ ko fekk mu publier ko. Publication bi ci yan raison la ko teg? Ndax loolu rafetlu nga ko wala rafetlu woo ko?
Comme nag tey sa yaram dafa tàng nga ànd ak àll ba man ngay laaj, man mënoo maa laaj, man fii ma toog nii laaja tax Saliou Seck di ma fay par weer.
Ah mais dañuy laabirante rek.
Waaw, dañuy laaj biirante weddiwu ma ko.
Voilà léegi loo may laaj?
Léegi moo tax nag ñu dugg ci Kocc bi rek, ñu yeggali ci Kocc bi rek.
Waaw, loo may laaj? Nañ dem balaa sa temps di jeex.
Non, sama temps kay li ci des li ci des bareetul noonu.
Kocc loo ciy laaj? Loo may laaj ci moom?
Non, ci vidéo yi ak coow li nga xamante ne am na ko ak nit ñi mu yàgg a toroxal, yàq ci ay nit, nit ñi xaru di ko wane, waaw lay wuññi.
Maanaam day génne ay ñaawteefu nit di ko wane ak ay sutura doomu aadama lay wuññi. Kooku moom wax dëgg Yàlla dañ ko waroon teg ci pénc mi ñu dooma daa ko. Man loolu rek moo ci nekkoon sama xalaat man. Su ma ci dee am xalaat dañ koy teg ci pénc mi. Dooma daa sax buñ ko ko def ndax daa rafet te dañ koo bëgg. Nanu seet nu mu gën a oyofee rek ñu defee ko noonu te jaruñu ko publicité sax. Xale yi sax bëgguma ñu xam image am parce que ndaw ñiy doog a juddu war nañ leen a wan lu rafet.
Mais image am bu génnee aussi baax na, bu ko defee sénégalais ñu bari xàmmee ko.
Waa dama ne image bi ñun xamuñu woon ay image ci ma bëgg laa dimbali ndax loolu mooy riirum réew mi. Ndax sama doomu dëkkandoo ku ko yàq sama doom nga yàq. Sama doomu xarit ku ko yàq sama doom nga yàq. Sama doomu réew ku ko yàq sama nga yàq. Ndax taxawaay boobu laa taxaw. Te réew mi di Sénégal ci sutura lañ ko xam, ci dignité. Mais ñii summeeku tamit ba muy am seeni vidéo nanu arrêté summeeku bii ñu nekk ci réew mi. Mbalam mbàcc nga summeeku, mbalam mbàcc nga summeeku. Yaram ba nu koy wax dañu cee teg bébé sax bu juddoo dañu koy wodd ba mu rafet. Ñu suturaal ko. Ba tudd mi ku ñëw yaayam ji ko jur rek a ca am accès. Kon nit ñi tamit nañu suturaal seen bopp avant tout. Beneen bi ci des, ñi nga xam ne dañoo yor ay soxna dañoo war a suturaal seeni soxna ndax ni ma ko déggee vidéo bu ne mi ngi ci moom. Kooku waxam société bi la faaw ma xuus si. Parce que tey réew mi ku yàq benn jullit yàq nga jullit yépp. Mais li ma la mën a wax ba mën la ko wax mooy na nit ñi suturaal seen bopp, woddaat seen bopp. Jëkkër yéenay sëy jarta envoyé sa bopp. Ngoro jarta envoyé sa bopp. Yaa ngi may dégg? Voilà. Envoyé sa bopp bi moo dul yoon. Na nit ñi denc seen bopp. Waaye ñoxoon mbicc mbatax nga summeeku. Summeeku bi bari na torop. Ndax 4000 de vidéo ak yu njëkk ya c'est trop ci ni ma ko déggee. Waaw, te dañu gaaw xool ndax vidéo yi desul ci yeneeni plateforme, ndax desul ci yeneeni doomu aadama. Ndax benn nit rek mënutul toog di récupérer 4000 vidéo. Man 40 clients rek daf may perturber maag sama secrétaire. Billaahi Kon nañ seetaat yeneen vidéo yi, fas yéene publier, jënd lépp, raxas ko ba mu set ci réew mi, ñu jox xale éducation. Bu ëllëgee nag ku ko defati ñu téye la, yow mi summeeku téye ki la wane, mu jeex.
Ndax summeeku bi.
Atte bi jeex.
Bu ñu génnee ci Kocc, dañuy ñëw ci.